Sëñ Fallou, ginnaaw sargal bi ñu sargal Baye Ibrahima te ñëpp bokk ko, waaye ñu teg ko sa loxo ngir ñu joxal ñu ko ci teewaayu waa Muxaddamatul Xidma, ci teewaayu kilifa yëpp, ci teewaayu ñi nga xamante ne ñooy jamaata tuxim. Fi mu nekk di buñ ci xoolee sëñ Maam Mor, sëñ Maam Cheikh, yóbbaale na kilifa yi li nga xam ne mooy jamaata tuxim yëpp. Ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi ñu ko defee ñu mun ko dégtal Baye Ndiaye say kàddu?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Jërëjëf sëñ Babacar ci laaj bi nga xam ne laaj nga ma ko, te muy laaj bu am solo, ndax jëf ju rëy ji kiñ ko jëfal, lu mu gàtt gàtt war nañoo xam kooku mooy kan ak lan la fi taxee woon. Donte wax ne waxtu bi xat na, ñu tënk rek. Ba Ibrahima Ndiaye moom mi ngi gane jamono fu ñuy wax Kéré Mbay. Ñaari waay juróom mooy sëriñ Maxtaar Ndiaye ak soxna Faati Kan, ñooy ay waay juróom. Mu nekk jëmm joo xam ne li ngeen seere ci moom day lum judduwaale di pas-pas ak yitte ñu jëm ci Sëriñ Tuubaa. Loolu da ko doon ne ci ay waay juróom, moo tax ñi mu mel mu mel ni donte mënuma wax ci moom lu sori, waaye ginnaaw da ngeen am ci moom yéene ak yëg-yëg, faaw mu xamal leen ci tuuti lu néew néew. Yàlla dogal na bi mu nekkee, bi mu demee ba samp kër la dem Dakar doon fa yëngu, waaye xelam mépp mi ngi Touba ngir ñëw liggéeyal Sëriñ Touba. Ci la ñaan ci Sëriñ Njaga Mbay sama sëriñ, mu ne keroog bi Sëriñ Abdoulaye wootee yokku jumaa ji, moom ca la jaayoon ay machine am Dakar, ñëw jox ko Sëriñ Njaga fii ñibbi si Touba. Te boobu mi ngi doon liggéey ci gouvernement bi, ten yi nga xam ne moom la capitaine yi sol ak police yi, yooyu la leen daa ñëwal. Waaye keroog bi Sëriñ Abdoulaye wootee la jaay ay machine am ñibbi si Touba. Bi mu ñibbisi it la fa nekk di jëndal ba am machine, nekk gaar bu ndaw bi lu yàgg. Teewul nag mu daal di julli si ci jumaa ji. Ci li ma xam man, ànd nag moom julli si ci jumaa ji jamono Sëriñ Abdou Khadre. Bu dee ajuma bu Sëriñ Abdou Khadre jullee ba noppi ba ñëw ci barab buntu barab mag bi, bu noppee moom moo daal leen sajaada bi. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Nga xam ne kon moom yàgg naa am yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Njaga bi mas na ko yóbbu Sëriñ Abdou Khadre. Bi mu ko nuyu rek moom Sëriñ Abdou Khadre ne ko kii lu mu bokk ak maam Abdou Sall. Maam Abdou Sall bokk na ci ñi daa ñëwal ko baax ki ci njaareem. Sëriñ Njaga daal di ko way leeral, mu ne ko yow kay kon mbokkam dëgg nga. Dee fi ñëw. Dee fi ñëw Sëriñ Abdou Khadre jooju nag mën naa sabab ak nekk fii ci jumaa ji. Ndax ñoom seeni wax day barkeel te day yaatu. Kon mel na ni yàgg na fi. Li ma xam ci moom nag ci positif ak yitte ak jom ak ngor ak mën a muñ, moom jéggi na dayo. Waaw, moom li Sëriñ Seexu naa wax ci moom daal, moom loo wax rek bàyyi ci moom, ndax day tawat ba nga am ci moom yërmande ak ñewante, ba nga jàpp ne tey jii dem jumaa ja, waaye bu waxtu jotee rek faaw mu dem. Bu taw itam nawet daawu ko téye ñëw ci jumaa ji. Amul lenn loo xam daal daana ko dal ci jëmmam bam tee koo ñëw. Xëy na nag loolu positif ak jom ak yitte ak ndimbal Sëriñ Tuubaa. Ndax moom saa boo masaa wax rek mu ne ndimbalul Yàlla rek la, ak ndimbalul Sëriñ Tuubaa. Kon ñeen itam Yàlla na Yàlla tax ci barke.
Amiin.
Te ñi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko ba mu amul wér ba del soo ci liggéey.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax fi mu nekk tëdd na waaye xel mépp ci jumaa ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, saa bu ma demee xelam day na ci moom.
Ndeysaan.
Sëriñ bi itam ñu ngi koy sant bu baax.
Sëñ maam, ndeysaan.
Lii itam fii fa ngeen bëgg mu àgg fa.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Amiin.
Te nangu ko te gërëm ko.
Amiin, amiin.
Yàqu ko fu yàqu jubluwul.
Amiin, amiin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Waaw, kàddu yi, waaw, waaw.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaare sëñ bi Bousso, di seere ci jëm ci rek sëñ Babacar Ka. Yàlla dafa dogal lii ngeen xame ci àdduna ngeen ko xame ni Dakar, waaye ci fii ci Touba, waaye Dakar la ko jëkke. Maanaam képp kuy murit foofa sargal na la foofu ci benn muy kër sëñ Touba wala Daara Noor Daara ni wala kër sëñ Touba ba ci Colobane, lu mu yàgg a def la. Te itam may sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko mu am jumtukaay yu wér yu mu gën a mën a liggéeyal sëñ bi ba gën koo jéem. Te lii ite ak bëgg rek moo ko Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag maam si yow sëñ Cheikh, Yàlla na nga yàgg ba lii sa baay am Nga am ko, ndax kat lii kat yombut de. Biñ ko joxee sëñ Muntaxa, da koo xool di ko xool ba seetantal ko raay ci def nii, barki Cheikhul Khadim. Ñu jox ko sëñ Amsatu moom sëñ Soñ, mu ne sama néegu bopp bi laa koy def. Sëñ Basiru mu sëñ Abdul Xaadir, biñ ko joxee, dafa ne maa ngi doog a gis diplôme bu mel nii. Wallaay maa ngi koy wax ci vidéo mu koy dégg. Kilifa yi sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp jox nañ leen.
2014 itam jox naa ci benn jagleel ko soxna Ma Anta Ndiaye. Maa ko indi ba Dar Salaam.
Ma Anta Wallaay la azim. Waaw.
Abdou Khadre moo doon xalifa ab sëñ Moodu Maamun.
Waaw wallaay. Kon
Ma woo ko moom mais jox ko sëñ Abdou sëñ Jibi ñu wax.
Ci téléphone. Kon nag lii ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfeex. Saa yu déggee sa nodd bu njëkk, suñu xol bi day sedd guy, ndax day dem ci Baye Ndiaye. Waaye ngeen ñaan suñu sëriñ bi, sëñ Maam Cheikh, ndax def nañ ko kilifa ci liggéey bi, te ñu ñaan suñu borom lafal ko cat. Yàlla na ko suñu borom defal tawfeex. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.